Man maa ngi tudd Mariam Moustapha Diop, nekk résidente et natif de la rue 25 angle 28. Waa set setal bi nag, ñi ko initié nekkul lu dul ñi nga xamante ne ñooy natifu rue 25 angle 28, ñi nga xam ne ñooy résident rue 25 angle 28. Donc mu nekk benn kuréel boo xamante ne ay ndaw rue 25 rek ñoo ci nekk, maanaam rue 25 angle 30 ba rue 25 angle 22. Donc ñoom ñoo nekk ci activités yi, ñoom ñoo ko initié étant jeune. Waaw, programme bi nag mi ngi commencé démb, le samedi 14 ci la programme bi commencé, ak ñu war ko def ci 48 heures, muy samedi et dimanche. Donc xool ne liggéey bi war nañ ko mën a def en 2 jours, moo tax ñu def ko, ñu partagé activités yi en 2 jours. Waaw, démb nag bi ñu xëyee def nañ ay activités yu bëri, pas mal d' activités, parce que la SONAGED était là, moo ñu accompagner, ndax mënoo wax gestion des déchets te ñoom doo leen tudd. Voilà, am na aussi le service national d'hygiène, ñoom aussi ñëwoon nañ participer ci li nga xamante ne mooy suñu journée. Démb ba ñu xëyee tamit, li nga xam ne fi nga xam ne mooy rue 25, ñëpp génn nañ en masse, mag ak ndaw, góor ak jigéen, mère yeeg paa yi, bàyyiwuñu kenn, ñëpp ñëpp génn nañ en masse. Ba ñu xëyee bale nañ suñu koñ ba mu baax, li nga toll ni nañ ko dindi nañ mbalit yeeg yooyu noonu yëpp. Donc ñu ñëwaat ci dimanche bi tey pour def embellir, peinture koñ bi, def finition yi. Waaw, kuréel bi nag dafa nekk kuréel boo xamante ne mën nañ ne continuité moo ñu gën a ëppal solo, parce que comme lu ñuy wax rek, gestion des déchets moom boo ci duggee, pour nga am résultat il faut mu am suivi. Ba tax na ñun programmé nañ li nga xamante ne mooy ay journée de propreté chaque 3 mois. Chaque 3 mois, incha Allah, dinañ wàcc ci tali bi, defaraat suñu koñ, jekk-jekkalaat ko. Donc di si woo ñëpp aussi, di woo ñëpp ci initiative bi, parce que lu baax tamit dañ koy roy. Donc ñun jeunes yi nga xamante ne, je précise nag, benn association la boo xamante ne c'est apolitique, politique guñu, suñu yoon nekk suñu politique. En tout cas ñun suñu rue 25 moo ñu ñor, suñu rue 25 moo ñu ñor étant des jeunes, parce que comme li ñuy wax rek, aux âmes bien nées, la valeur n'attend point le nombre des années. Donc ñu nekk ay ndaw yoo xamante ne am nañ vision, am nañu gis-gis, gis ne aussi suñu waajur yi toog nañ fi def fi liggéey bu am solo ba tey ñun ñu mën a màgg dund ci cadre de vie boobu noonu. Kon tey jii yoon la ñun ñu màgg relever défi bi ba nga xamante ne ñiy ñëw suñu ginnaaw aussi du ñu am benn jafe-jafe par rapport ak cadre de vie bi. Waaw, ñu ngi avant tout dañuy remercier ñi nga xamante ne ñooñu ñoo ne créer initiative bi, muy la jeunesse de la rue 25. Ñoom ñoo créer initiative bi, xaaruñu ci kenn, def ci seen doole, def ci seen alal. Donc di remercier aussi suñu wayjur yi nga xamante ne xëy na yar nañu wala tàggat nañu ci sàmm ci li nga xam ne ñun ñoo ko moom ba tey ñi nekk ci, parce que lu ñu def suñu xel rek mooy que suñu moomeel la, sëgëm ñiy jóge ci àll ba ñoo ñëw war ñuy defaral, masama ñun ñi nga xamante ne ñun ñoo fi dëkk. Ba tax na nag dañoo décider jël li nga xamante ne mooy suñu gox en main, defar ko ba mu normal, ba nga xamante ne ku ci nekk di nga ci mën a évoluer. Parce que comme li ñuy wax rek, nit ki moom pour nga am benn, il faut nga am cadre de vie boo xamante ne bu sain la, nga mën a évoluer normalement, am benn une gestion optimale, parce que lii njëlbeen la rek. Donc c'est la première fois, lii mooy première édition bi. Donc ñi ñaan Yàlla mu continuer, waaye di ci woo tamit ñëpp ñu roy ci lii, parce que ci lu baax rek la ñuy roy. Médina yëpp, peut-être rue 25 ñoo ko commencé, mais bëgg nañ ñu répandre ko tout au long de la Médina, ñoom ñëpp ñu fekk ñu si, ñu ànd liggéey defar li nga xamante ne suñu alal la, ñun ñoo ko moom. Je précise bien, suñu alal la, ñun ñoo ko moom. Donc loolu laay ñaan nit ñi, di leen woo ci li nga xamante ne mooy lu baax, di jaajëfal aussi ñëpp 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 ñi nga xamante ne sonn nañ ci, parce que gis nañ ne jeunesse bi am na ñoo xamante ne bàyyi nañ seen liggéey, bàyyi seen i activité, ndax ñëpp xam nañ ne le temps il est sacré. Temps bëriwul, jot bëriwul, waaye ngeen woote rek ñëpp génn dugg ci seen loxo. Lii rek ça montre que ne waa rue 25 bëgg nañ seen réew, bëgg nañ lu baax. Il suffit juste ñu tàllal leen loxo, jox yokku leen doole tuuti rek, bu boobaa suñu quartier dina gën a naat, incha Allah.
Assane Dramé la, maa ngi leen nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, mooy ni ñu koy waxee rek, suñu rakk ni mu ko waxee sànq, Marème Paye, association moom lu ñu ci bëgg a leeral mooy suñu association apolitique. Loolu dañuy on y tient pour ñëpp xam ko, ndax ku nekk am na foo féete, am na koo àndal. Mais lii dañ ko def mu doon yëfu Rue 25, ay ndaw Rue 25 ñoo ko def, jël seen initiative personnelle, n'est-ce pas? Léegi ci kaw loolu nag, tey dañu concerté wu en association ba tey jëmmal bés bi mu nekk les 48 heures de Rue 25. C'est une première nag, te tey c'est une activité pépinière Boo xamante ne tey ñi ngi lancé un appel à toute la Médina, képp ku nekk tey ci Médina, ñi ngi lay ñaan tey nga am taxawaay bi ci sa gox. Rue 25 nag, il a un problème particulier, mooy problème de désencombrement ak problème d'insalubrité ak problème d'insécurité. Loolu tey moo tax ñu constitué wu en association. Tey boo xoolee tey oto yi fi nekk nii yëpp, tey trottoir yi, xale yi amatuñu fu ñu jaar, te tey mun nañ ay problème d'accident et tout. Insalubrité bi, gis nga tey grava yi, da ngay ku daaneel këram bàyyi grava bi si biti. Insécurité bi mi ngi fi. Loolu tey mooy les mots yi nga xamante ne tey bëgg nañ taxaw xeex ko à travers cette association. Di lancer un appel nag à tout le monde, di remercier aussi tous les membres yi nga xam ne ñoo si def seen ñàq, def seen alal, di remercier suñuy yaay yi nga xamante ne tam ñoo ñu accompagner, wax dëgg Yàlla, ak le service national d'hygiène ak la SONAGED bi nga xamante ne démb ñëw nañ fi am fi taxawaay bu am solo. Waaw, loolu moom bëggoon nañ ko yaatal, bëggoon nañ ko tam leeral. Waaw, yooyu moom wax dëgg Yàlla ay problème yoo xamante ne daf ñoo metti, neexuñu. Waaw, te loolu bokk na ci li nga xamante ne tey moo war a ñu samp association, ndax damay naan tey bale sa weewu tànk. Te am na loo xamante ne tey bu fekkee dafa jege sa kër, jege sa gox, yow yaa ko mën a xeex par tes propres moyens, bu ci xaar kenn ku la ci fekk si nag nga jël. Mais tey ñun ñoo fas yéene taxaw ci loolu, ñoo fas yéene jaayante ngir loolu jug fi, ñoo fas yéene xeex ngir loolee jug fi. Kon loolu tey c'est une initiative boo xamante ne c'est maanaam c'est un cri de cœur boo xamante képp kuy Rue 25 rek metti na la, képp ku dëkk Rue 25 metti na la. Kon loolu ñu ngi ciy lancer un appel à tout le monde, ñu bañ a bank suñuy loxo, bañ a sëgg suñuy bët, waaye faire face à cette anarchie, faire face à li nga xamante ne tey mooy yàq suñu cadre de vie, ngir ëllëg suñuy doom ak suñuy rak bu ñu ñëwee mën a am benn cadre de vie bu adéquat, benn cadre de vie bu optimal.